Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen gisee jotaay bu mag bu tedd bi ci Touba Sall Santa Maria, ngeen xamal ne am bis bu màgg bu dëgmal, muy bisu Cheikh Omar Diop yi nga xam ne mooy 40 taalibe Cheikh Khadim yi. Ñu di ko woote nag fii ci Touba Sam, bis bi nga xam ne ci la woote woon wax ne képp ko xam ne yaakaar nga ko muy sa bunt ci Sëñ Touba, nañ fi dajee ci 14 ci Tabaski ñu sant la ko boromam ci xéewal yi ko Sëñ Touba fàggul ci Yàlla. Bis boobu nag, mbokk yi, moom lañ dëgmal, insha Allah rabbi. Ñu ciy woo mbokki taalibe yépp nag. Ñi ñu toogal ñi ñooy kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi dëkk bi, ñooy kilifa yi Saal, ñooy kilifa yi dëkk bi. Ku mel ne sëñ Pape ñi nga xam ne mooy jëwriñ ji topp jëwriñ Touba, ak ñi nga xam ne mooy sëñ Lamp ak Massamba mi nga xam ne mooy porte parole bi, sëñ Abdou Dieng mii mooy secrétaire général bi, sëñ Modou Ndiaga mii nekk sunu mag ci daara. Ñu ànd nag di woote bis bi nga xam ne moom la sëñ Umar woote woon nañ ko santale sëñ Touba ci xéew yi ko fàggul ci Yàlla. Ñoo ngi ci woo bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp, di ñaan ku ci teew ku nekk, Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala faj say aajo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.